Ponk bi nga xam ne moo mujj nag, muy juróomeel bi nga xam ne nag mooy ponk bi nga xam ne moo tax télé bi jóg, mooy moom lañ tuddee découverte, di jaar-jaari sëriñ bi. Nga xam ne fépp fu sëñ bi mas a jaar, danañ fa dem won leen ko. Suñ télévision bi Khidma 28 moom lañ tuddee télé bi leen di toppal tànk sëñ bi, di leen indi ay jaar-jaaram. Sëriñ bi nag dox na lu bëree bëri bëri ci réew mi ak réew yi ko wër. Bi mu gënee àdduna Mbàkke Bawol, dem na Saalum, dem na Jolof, dem na Kayoor, dem na Njàmbur, dem na Waalo, dem na ba Mauritanie sax lu jiitu yoonu fa tubaab bi yóbboo, waaye dem na Gàmbi. Donc wër na dëkk bi, wër na dëkk bi kàpp. Bi mu nekkee ci loxo yi tubaab yi it, yóbbu nañ ko Gabon, mu wër fa ay yoon yu bëri, jaar fa réew yu bëri ba dikkaat Sénégal. Réew yi sëñ bi mas a jaar yëpp ak barab yi mas a jaar yëpp, bàyyi na fa barke, bàyyi fa ay mbóot yoo xam ne war naa tax ñun murid yi ñu nemmi ko ba xam ko, ndax ñu mën a jëriñ.